Salaamaaleykum diaspora bi, salaamaaleykum monde entier. Maa ngi siyaar ñëpp di leen jox seen wàccuwaay. Ñu ngi ñëwaat seen émission Mbër bi kan la, te ñu ngi waat fii Yëmbal Telikaro, seet si benn ndaanaan. Après dina ko waxal boppam. Mbër, ñu ngi lay siyaar.
Oui Ousseynou, maa lay delloo siyaar, di la nuyu, di nuyu sa ñi nga àndal su nekk si turam ak santam, waaw.
Mbër bi kan la?
Waaw, kii Paul Maurice numéro 2 lañ koy wax, dëkk Yëmbal, yaroo fi, màggee fi, nekk si làmb ji, di si bay suñu waar, waaw. Paul Maurice.
Ñaata combat?
Waaw, actuellement bëri naa huit combats, bëri naa huit combats, six victoires, benn défaite, benn match nul.
Waaw, mën nañ xam kan ak kan la daan?
Waaw, bëri naa doomu ndombo bu ikiri fi Fodé Doussouba, moom laa njëkk a daan si arène bi. Après ñu jox ma Ampagaay, Ampagaay lamb banlieue lañ bëre, ma daan ko. Ñu joxaan ma kii Fils Dioum numéro 2, ñu bëriwaat lamb banlieue, ma daan ko. Après jox ma Sibor, ma daan ko. Après Liss Ndiago moo ma daan. Après ma daan kii Quatre Far bu Tëngéej ak building bu ikiri Taïchinga, ñëw machine ak jàmbaar bu ikiri Cheikh Mbaba, Liss Ndiago moo ma daan.
Waaw, ñu ñëw sa diggante ak Liss Ndiago.
Waaw.
Làmb jooju yaakaar naa ñu ngi fa woon. Mais gis nañu gis bëri ngeen, xeex ngeen. Après mu demee maanaam Liss Ndiago jël yoonam, yow nga jël sa yoon. Waaw, lan moo tax tey maanaam comme yaag Liss Ndiago seen combat ni mu mel, ni mu méttee? Ay naataango ngeen, mën nañ ne boo mënu la wala mënoo ko. Parce que làmb ju neex la. Lan moo tax moom yoonam boobu ak sa yoon bokkul?
Waaw, boo gisee man ak moom fi ñu tàqalikooyee, moom bi mu amee ndam sama kaw si laa tegle cinq victoire. Bi ñu bëree, moom moo njëkk a daan. Bi ma daanee, après teg naa cinq victoire, mais bokkuñu journée yi ñuy bëree. Moom journée yi muy bëre moo ëpp coow, man journée yi may bëre. Loolu moo tax tey jii ama coow topp ko. Amaana ba léegi ñun ñu ngi si yoonu, ñu ngi si yoonu làmb. Mooy li ma la wax rek, moom journée yi muy bëre moo ëpp coow, man journée yi may bëre. Foofu la ñu wutee quoi.
Mais lu ko waral, cadre da la ëpp supporter wala?
Non, du question ëpp supporter, amaana affaire de jàppale la rek, parce que am na benn mbër bu ma bëreel, mais bi ma ko daanee, ménagère am, xam nga rek, am ay problème, am ak moom ay problème. Loolu moo tax journée yu bëri dañ may dugal, mais après day yàqu. Dox nañ sama combat ak yeneen mbër yoo xam ne su ma leen tey, su ma bëree woon ak ñoom tey, amaana làmb dam may xam, mais après dañ may woo ne ma diw yàq na làmb ci parce que da ngeen am problème, affaire yooyu. Mais alhamdulilah.
Mais sa combat bi mujj ak sa adversaire, waaw, gis nañ ñu mu demee. Làmb ji neex na trop, bëre ngeen, xeex ngeen. Mais xeetu bëre bi nga bëre ak moom, lan moo waral loolu?
Waaw, xam nga tey jii combat boo ñëwee ba si biir géew la lay wan boppam. Mun nañ laa conseiller lu ne, mais boo ñëwee ba si biir géew bi, arbitre sifflé, da ngay xool li sa adversaire indi. Man damaa xool lim indi mooy daf ma déglu, daf ma déglu pour baser wu sama bëre pour mun ma daan. Moom loolu la indi, man tamit ma déglu ko. Waaw, moom deful dara te moom moo sut ëpp ma, te moom mooy mag, moom moo waroon ñëw jël responsabilité am bëreeg man, daan ma. Man na ma xam ne moom loolu la indi, daf may déglu. Man tamit ak mbooloo bi topp sama ginnaaw, du ma saax saaxee combat bi. Moo tax combat bi mujjee noonu.
Combat bi gis nañ ñu mu demee. Gis nañ ñu mu demee parce que ni nga ko bëree. Dañ lay laaj ba xam consigne la wala sa xelu bopp nga bëree.
Waaw, boo gisee, xam nga tey combat liñ ma conseillé mooy boo jàppul bul def action. Te boo xoolee moom day jàpp ñaari loxo xaj ma ngemb. Man mosuma bëree jàpp taxaw, su ma jàppee rek damay daan. Mais combat bi ni mu commencé ba nu mu jeexee, bëree mën naa ne lit gréco laa doon bëree ak moom, parce que ba tey jàpp ma ngembam te ñu ngi bëree. Boo seetaanee combat bi, waaw, kon su ma jàppoon làmb ji day jeex. Moom fi mu ma yegg, su ma ko fa yeggoon na ma koy daan, mais day jàpp xaj ma ngemb te ponkal la. Su ma yootoo mu xaj ma ngemb te ba moom deful dara. Moom au contraire, arbitre daf ko war a avertir sax, parce que boo jàppee dafa action dañ lay avertir. Loolu moo tax nangu moon jël benn risque pour def action te jàpp ma.
Mais dañuy gis ne est-ce que sàcc la doole tamit quoi?
Waaw, sàcc doole, non, sàcc ma doole nag, sàcc ma doole, ëpp na ma maas, mais sàcc ma doole.
Mais dañu gis ne heure boo jàppee mu faxas la, te loolu noonu, boo koy xool dafa mel ne doole ji mu la ëpp moo tax quoi.
Waaw, loolu yëpp mën na si am, parce que si biir mooy li ma la wax si combat bi tey ji, moom day jàpp ñaari loxo xaj ma ngemb.
Te mbër bu la jàppee yow doo cuune si làmb. Mbër bu la jàppee nga yëngatu da ngay oyof, boo yëngatoo da ngay oyof. Moom fu mu la jëmale mën nga fa jëm parce que moom moo jàpp. Moo tax bu jàppee rek damay taxaw déglu ko, damay taxaw déglu ko.
Mais tey lan mooy problème mu maanaam Paul? Parce que booy seet li nga am si combat, ñaata combat nga am?
Huit combat laa
Huit combat nga bëre ko. Pourtant boo yi fi nekk te ñu leen di dégg ñuy toj. Est-ce que ëppale woon ay combat? Lan moo tax ñoom fi ñu leen di dégg yow mënuñu la dégg foofu?
Waaw, mooy li ma la wax rek. Tey boo yooyu noonu dañuy dox suñ combat mais du sotti, si ñoom lay desee. Dañuy dox suñ combat mais du sotti, te boo toogee di leen xaar tey ji doo bëre. Da ngay obligé ñu lijjanti la combat nga dem bëre daan ñibbisi, mais du comme du am ampleur comme ni mu war a amee ampleur. Parce que tey borom bitigu mbagg boo xar dënnam yaakaar naa magasin moo si ne. Man tey fi leen làmb di déggee ñoom amaana dañ leen a may loxo wala ñu jàppale leen, mais ñun tey amaana ñoom jàppale bi ñu am sax ñun buñ ko amoon kon dépassé na ñoom niveau buñ nekk ni. Mais ñu ngi sant Yàlla comme que ñu ngi dugal ay ndam, peut-être bés dina ñëw ñu dégguñu.
Mais da nga bëgg wax ni kon booy yow ñemewuñ la, dañuy daw sa avance.
Non, bu baax, bëri na si mbër yoo xam ne dañ leen woo ñu delloo avance bi.
Ku ci mel ne kan?
Caatu Rebeuss moo si njëkk.
Caatu Rebeuss mel mi.
Caatu Rebeuss bi ñu ma koy jox boobu du tey.
Paul, Caatu Rebeuss soxor na de.
Ménagère am moo bañ, ñu woo ma ne ma ménagère am bañ na. Billaahi.
Mais Caatu Rebeuss soxor na de, day xeex de.
Caatu Rebeuss ñi ma bëre la ko mën fuuf, moom xam na ko sax. Waaw, xam na ko Bëri na si ay Caatu Rebeuss ak kii Alliance Balde.
Ak kan ak kan?
Alliance Balde tamit dox nañ suñ combat daaw, moom laa waroon bëreel mu dem jël Caatu Fora. Caatu Fora tamit la
Dama gis combat bu neex. Combat bu neex, damay dégg sax gars yi di ko wax. Naan lamb jooju bu taxawoon mooy loolu. Sa diggante ak yaag Laurent Ndiago, comme que magam daan na la.
Waaw.
Laurent te instant bi moom it li la dal moo ko dal. Booy dañ koy moytu bu baax diggante ba mu daanee bu Siteu ba léegi. Am na problème combat, pourtant yaag moom lamb daaxu ko.
Mais Laurent, est-ce que boo fa dugalee avance bi Liss dina ko wax jëlal Paul? Parce que Liss ba lim daj ci man mosu koo daj ci mbër. Man loolu laay suur quoi.
Métti na trop. Liss dañ na lu métti. Mais tamit Laurent, instant bii nii moom dane képp ku bëreeg Liss bëgg na la daan.
Waaw, mais loolu est-ce que dëgg la si moom pour mu bëreeg Paul? Man loolu rek laay njort.
Bu fekkee ko ñemee. Cap TV ñëpp a koy seetaan. Fekkee ñeme nga Laurent Ndiago, waxal fii lii. Parce que moom instant bi avance rek lay xaar.
Non, Laurent man du ma ko tëkku, du ma ko tëkku. Instant bi damaa def samay preuve, mais dama ne la ay mbokkam duñ ko dugal si man. Loolu man leer na ma, bu ñu tegoon kaay ma teg sama loxo. Billaahi, bu Siteu bi mu bëreel dañoo dox suñu combat ba sonn, ménagère mu ngi fii di ma dégg, paate daa bañ ne du bëreeg man parce que maa ko mën.
Bu Siteu borom géejawaay.
Bu Siteu dañoo dox suñu combat ba sonn, xam na lu may wax, fekk naa ko géejawaay lam banlieue daan poulain am fils jum moo koy daan, moom mu ngi taxaw.
Mais bu ndaanaan la de. Bu est-ce que war na mën a ragal combat boobu?
Waaye bu ñemewu ma. Billaahi, moo tax man la Laurent moomu noonu du bëreeg man, xalaatu ko sax.
Mais instant bi ban bër nga yaakaar ne tamit sa morom yi nekk nii buñ la ko joxoon tey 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 nga jël ko?
Waaw, instant bi moom xam nga tey sama bët moom dama ko teg foo xam ne si kaw laa ko teg. Waaw, instant bi moom Caatu Fora si ndam la jógee, ñoo bokk benn semaine bu ñu bëree. Instant bi suñ combat dafa war a leer. Petit doxoon na ko, ñu ne ko dafa am combat. Waaw, Caatu Fora suñ combat dafa war a leer.
Mais est-ce que ñeme nga Caat? Caat si ginnaaw Siteu la ne de. Si ginnaaw Siteu lay rootee de.
Caatu Fora, billaahi maa ko bu doole, barki alxuraan.
Mais yow gis nga Caat, Caat liggéey na de.
Gis naa ko keroog rek, daje nañ combat Tonnerre ak kii bi.
Mais da nga jàpp ne yaa ko ëpp doole.
Waaw. Te looloo am sax.
Yow foo teg loolu?
Boo ko ñëwee adversaire yi ñu bëreel moo tax. Moom
Mais adversaire bi nga mujjee bëreel kooku mook Caat ñoo tolloo.
Non, kooku moo ëpp Caat, man Caat rek man maa ko sut.
Non, waxuñu cadre sut, maanaam ëpp quoi. Maanaam état bi.
Kooku ëpp Caat.
Ci état.
Moo ëpp.
Dafa mel da ngaa gay gis Caat yow.
Caat nee naa la le 24 daje nañ stade arène nationale. Daje nañ taxaw nii man ak moom. Waaw, ma ne ko looy ragal, jël avance bi. Billaahi.
Mais Alliance Baldé looy wax moom Alliance Baldé?
Alliance Baldé instant bi mooy loolu, Caat da koo daan.
Waaw, mais
Man kay ñoom ñaar dama ne ku daan rek, ku daan laay bëreel.
Ku daan ngay bëreel quoi.
Waaw.
Ku daanu soxla woo ko.
Instant bi basan la, Alliance basan la.
Ah, pourtant yaa ak Alliance Baldé combat la.
Bon, boo ko daanee du safe.
Mais yow booy seet yow.
Pikine ndam laa fa génnee kay, building laa fa daan, te building mooy loolu, champion la.
Ah, yooyu léegi boo daanee building xooloon Alliance Baldé.
Non. Waaw.
Ah, kon yéen a ko déggandoo, Paul ak noonu. Kii mooy Paul. Waaw, ndaanaan la, mën na bëre trop. Waaw, yaakaar naa ni gars yi ñu ngi koy suivre bu baax a baax. Ndaanaan la, bëre na huit combats. Waaw, benn défaite la ci am. Liss Ndiago moo ko daan, te Liss Ndiago kum daan doo cuune. Waaw, te combat boobu bëre na, xeex na.
Kon yéen a ko déggandoo ay nu mu tuddati sax booy jàmm gën bi.
Caatu Fora.
Non.
Ah, Laurent.
Laurent Ndiago. Laurent Ndiago moom instant dafa xiif combat moom.
Laurent Sama avance.
waaw. Moom instant bi nee na ma boo yee may moytu, boo yee may daw. Nee na ma seet si ko mu wax loolu, boo yee koy moytu. Ah, seet si naa Paul. Paul nee na soxla na ko, promoteur yi ñoo ko déggandoo. Kon na ci gars yi wax. Sa combat bi mujj. Waaw, mën nañ si ñëw. Waaw, gis nañu comme ni nga bëree ba tey. Parce que booy xool tey Paul bëre mag la bëre. Maanaam bëriwul bëre xale. Parce que adversaire bi ñëw na. Paul, est-ce que jàppuñu ko si gàllaaj tamit quoi combat boobu? Parce que Paul mi ngi xamoon est-ce que ñëw na 100 %. Waa ji sàcc na ko doole, dëgg la, mais Paul yàgg naa bëre ku ko ëpp doole. Te yàgg da cee génn. Mais tamit est-ce que jàppuñu la gàllaaj tamit?
Gàllaaj yaakaaruma ko nag quoi, yaakaaruma ko parce que moom sax au contraire man ñoom laa bett parce que su ma juumul man xaw ma ko sax bu may bëreeg moom. Après la ma gars yi wax daan na Mbaytin Junior mbapat tournoi yi, daanaan na tamit Batista si tournoi yi. Man dama doon bëre koo xam ne xaw ma ko, daan na samay mag te xaw ma ko. Moo tax combat bi mu demee noonu ñu bëri dañ ma félicité ku daan Batista daan Mbaytin Junior bëre grand combat te da leen jàpp defaral leen te maa moom jàppante na ñaari yoon, jàppante na ñaari yoon.
Lu tax rasu yi dafa bari quoi?
Non, si biir bëre la, lépp si biir bëre la, si biir bëre la. Tey bu ñu la jàppee foo xam ne arrangé wu la, da ngay raaj génn. Boo xoolee arbitre bi jox na ma ñaari avertissement yoo xam ne c'est pas normal, mooy dernier avertissement bi ak troisième avertissement bi. Yooyu nag boo seetaanee làmb ji dañuy bëre ba génn, arbitre bu ñëwee man lay jox avertissement. Mais bu fekkoon.
Ba tey maa ngi ci rasu yi, maanaam dañ la jàpp si gàllaaj wala da nga ragal adversaire bi?
Non.
Ndax rasu yi dafa bari quoi. Booy xool yow avertissement yi nga am yëpp, rasu génnu saako yi lañ la ko joxe.
Moom moo may buux.
Moo kon moo la ëpp doole.
Moom moo may buux. Moom moo may buux.
Moo la ëpp doole kon.
Non, mënu ma ëpp doole parce que yaakaar naa su ma ëppoon doole kon làmb ji jeex na bu yàgg.
Mais kon lan moo tax mu lay buux ngay génn?
Parce que ah.
Lan moo tax mu lay buux ngay génn?
Mu may buux may génn.
Waaw.
C'est parce que jekkuwuma, damay nangu génn bi.
Mais nangul rek, yow dañ la jekk si gàllaaj wala ñu ëpp la doole.
Gàllaaj.
Ñaar yooyu foog nga nangu ci benn tamit quoi, parce que ni nga bëree Paul.
Tey
ni nga bëree tamit. Xam nga ñu ngi woon stade. Mais ni nga bëree, maanaam li waral ñu avertir la yëpp, maanaam génn bi la. Génn bi la, waa ji dala sàcc doole wala dala te jàpp si gàllaaj.
Non, munuma jàpp si gàllaaj, au contraire su ma parce que man maa ngi koy gis, maa ngi dóor muy dal te maa ngi xam fu may toll. Bu jàppee xam naa ne jàpp na te man su ma yootoo day nga may xeeñ ngem kon kay maa ngi si làmb ji.
Mais yow si saako yi nga doon xeexee. Si saako yi nga doon xeexee, xeexee woo si digg géew bi.
Xeexew ma.
Si digg géew, yow saako yi nga doon xeexee.
Non, si sa làmb ji moo mënoon demee noonu parce que poids lourd la, booy bëreeg moom doo bëreeg moom si digg géew bi, da ngay dem si saako yi nga bëreeg moom.
Yow dañ la conseillé loolu.
Non, conseil loolu sama xelu bopp.
Sa xelu bopp.
Waaw, loolu laa dem, mais li ñu ma conseillé mooy boo jàppul bul def action. Looy def na wóor.
Waaw, mais dañoo gis léegi comme Paul buy bëree day mobiliser. Maanaam lu bees, parce que say dernier combat lañ ko gis, lu waral loolu?
Waaw, amaana loolu la ñuy ñaan mu yokku sax parce que bii passé gars yi mobiliser nañ carrément, mais loolu yëpp grâce à fans club bi, fans club bi grâce à ñoom la, ñoom Thierno Mao ak ñoom Khalifa ak xale yu jigéen ñëpp, grâce à ñoom ñoo siy liggéey liggéey bu am solo ak ñoom bàcc dugg si biir gars yi xamal leen ne carrément Paul mooy suñu champion, mooy suñu mbër, moom lañ am yaakaar, waaw nañ ko jàppale, waaw bàyyi seen doom yi ñu ñëw jàpp si. Gars yi tamit dugg si autorités yi su mel ni ñoom Ndeye Michel ak ñoom Koddu, ñoom Khady, ñoom Asu, ñoom ñëpp dugg si autorités yi tamit, gars yi jëndal ñu ay bloc, loolu day gën a yomb day gën a yombal mobilisation bi, waaw.
Sa diggante yaak bébé colonel, parce que gis nañ ni tey Paul bu amee combat, li mu siy daj daanaka sax du nelaw, du lekk, du naan. Stade tamit noonu. Foo ko gis fit bi du toog. Sa diggante yaak moom.
Waaw, bébé colonel sama grand la. Amaana dama bëri nag ak Liss Ndiago mu daan ma si guddi googu la fi ñëw ne ma man dama daan bëre, expliqué ma ne ma su ma sañoon daal nekk sa wet di la jàppale parce que gis naa ne am nga qualité, mun nga bëre, mais li nga manqué mooy encadrement. Ma ne ko amul benn problème, man moom réussir si làmb laa bëgg. Si lañ waxtaan ba juboo, sam prochain combat mu yóbbu ma làmb banlieue Guédiawaye ma daan. Deuxième bi tam mu yóbbuwaat ma làmb banlieue ma daanaat. Noonu lañ toppalantee ba victoire yi, macha Allah. De boobu ba léegi daal gisuma si dellu ginnaaw.
Waaw, yow sa combat ak Liss Ndiago, jour boobu ngeen di doog a xamante.
Waaw, bi ma Liss daanee ba pare si guddi gi lañ xamante.
Ah, léegi boobu ba léegi yaa ngi bëre di daan.
Boobu ba léegi maa ngi bëre di daan.
Kon daanaka mu ngi lay teg si yoon.
Mu may teg si yoon, waaw, mooy encadré bu baax. Encadré bu baax.
Waaw, yàlla na yàgg a jik.
Di ko santaat bu baax tamit. Di ko masawu coono. Waaw, di masawu coono tamit ñoom bàcc Ak gars yi daal, yow xam nga làmb ak sama mag yu jigéen ñi, amuñu, amuma seen fay, waaw.
Mais làmbu yëmbal, làmbu yëmbal. Comme tey dañ ne yëmbal, tey boo demee ba dégg daal yi. Non, parce que yëmbal dund fi làmb dafa métti. Yow noonu noo ko kii ak sa grand yi fi newoon doon dund làmb, ñii bàyyi nañ, ñii découragé nañ, affaire yooyu noonu. Loolu noo koy dundee yow?
Waaw, loolu comme topp seen ginnaaw rek, topp seen digle, bàyyi seen tere, parce que ku la jiit si néeg bu lëndëm moo lay wax fi ngay toogee. Waaw, comme ñoom tey dañ daan topp seen ginnaaw di dem di entraîner ji, xam nga. Kon buñ demee tey ba am ndeysaan ay gàllankoor, te lu si ëpp sax problème mu famille la, affaire de responsable moo leen si génnee, mais du question de affaire de dañ leen a gàllaaj wala dara, mais xam naa ne responsabilité moo ëpp doole, moo tax ñu daw génn bàyyi ñu si ñun tamit. Te ñun dañuy ñaan Yàlla bay si suñu waar bu baax a baax ba buñ gëstoo gis leen rek dañuy gën a jàpp. Waaw, buñ gëstoo gis leen dañuy gën a jàpp.
Mais damay dégg ñu naan mbëru yëmbal yi xaaj bi yëpp maanaam leen di yàqal mooy teel a yëg succès. Gis nañu Paul am na huit combats, benn défaite la am. Kon daanaka mën nañ ne champion la si làmb ji. Mais est-ce que yëg na succès?
Non, Paul yëgul succès. Paul xamul sax luy succès. Man damay xëy di dóori waar, su ma wàccee dem école entraîner contact, man loolu laa xam. Su ma ñibbisee tëdd naa, loolu laa xam quoi. Mais Paul ku ko xam xam ne yarawul sax si succès, yar ak teggin lay doxee ak taalibe. Billaahi, dunduñu loolu sax.
Waaw, Paul, sa kàddu bu mujj, parce que émission bi moom mbër bi kan la, mu ngi nii moo présenté ko moom Paul Maurice numéro 2 la. Mu ngi nii borom huit combats yi, borom tàkkusaan ba Liss Ndiago ba léegi moom la gars yi di coow. Waaw, Max Mbargane yaakaar naa da koy wax ba léegi. Yow voilà, Max Mbargane. Lan moo tax Max Mbargane di la tagg? Da nga demoon si ay tournoi wane sa bopp wala?
Waaw, Max Mbergane père daf ma seetaan rek.
Parce que damay dégg muy wax naan booy bi bàyyi leen ko xel, bàyyi leen ko xel. Parce que da koo wax ay yooni yoon. Lan moo waroon mu wax loolu?
Max daf ma seetaan Jurbel nag ma bëre. Ma seetaan Jurbel ma bëre. Ma bëre bëre bu neex. Mu ñëwaat toppaat samay combat di ma suivre. Amaana tamit ñu yóbbu ma chef de l'état présélection, dafa daan ñëw si ñoom bébé Diène, foo nekkoon naa fa. Da daan ñëw foofu di ñu, waaw, présélection laa dem. Mais problème poids daal nekkoon naa fa ba affaire yi jeex. Waaw, test bi maa ngi fa woon. Man ñoom bébé Diène, ñoom Koña 2. Ak ñoom kii Franc Ndiago. Franc ñu ñoo fa nekkoon.
Ah, yow foofu la la gisee quoi.
Waaw, foofu la ma daan fekk si gars yi, man gën fa nekk booy.
Waaw, nga ñëw jël poulain am daal la moom. Kon bala poulain am di jël moom.
Waaw.
Xanaa boobu moom dalaa fàtte. Bala Liss jël.
Non, Liss ba may jël boobu kenn xamuma. Après ba ma bëreeg Liss ba pare, ba ma daanee si boor nag la ma Malick jël. Malick moo ma jël ne ma yow sa place du fii, dama lay yóbbu chef de l'état. Arbitre bi moo ma jël.
Ah, boobu la Max doog a xam.
Boobu la may soog ma bëreeg si boor. Danaa ñëw foofu duñu fa fekk.
Mais est-ce que kon dina nangu nga jël kii Laurent?
Waaw, moom laa lay wax, man mun naa ne aw ma coow comme coowu làmb, mais ñi si biir làmb, journaliste yi xam nañ kuy Paul bu baax. Su ma duggee si biir géew dinañ xam kii ban Paul la.
Waaw, non, Paul kay xam nañ ko. Waaw, yàgg nañ ko suivre tournoi am mbapat. Lépp xam nañ Paul bu baax a baax. Mais tamit est-ce que xam nga Laurent tamit quoi?
Laurent, wallahi azim, bu nangoo, man bu nangoo sax daf may bett pour bëreeg man.
Dama bëgg nga jàkkaarloo caméra bi. Nga wax loo xam ne Laurent bu ko dégloo.
Waaw.
Bu ko dégloo, moom day mer ba jël sa avance yow.
Damaa xam ñemewu ma rek.
Non, tëkku ko fii ñu moom bu ko dégloo.
Laurent Ndiago ñemewul Paul Maurice numéro 2.
Parce que combat moo kii.
Magam dama ko bëriloo ba mu yut si stade bi.
Yut mel ni Liss Ndiago.
ba mu daanee daa daw. Sama action sax la wéeru. Sama action la sukkandiku rek. Man maa doon jeexal làmb ji defar juum. Wallahi azim mu wër ma.
Laurent da lay jël ak am jom, da lay jël ak am jom.
Magam may ndomb laa ko, dama ko may ndomb.
Est-ce que xam nga ne combat moo kii, combat moo Bou Siteu, lii moo ko taxawal, média moo ko taxawal.
Non, man xam naa loolu.
Xam nga loolu. Sax dama ko seeti, dama seetu Laurent. Mu def ak moom émission. Seeti Bou Siteu, def ak moom émission. Boobu Bou Siteu mu ngi waroon a bëre kii Malick Ndiaye.
Waaw, 37 fu.
Waaw, boobu Laurent war a bëre plateau.
Waaw.
Ko la maanaam ñoom ñaar ñooy seet bu leen seet noonu. Bokk na si lu taxawal seen combat.
Dëgg la.
Moo tax ma bëgg nga wax fii sa combat yaag.
Waaw.
Ay plateau, même plateau yaa plateau sa lamb la.
Man kay bu ko Plateau sa man fan sam la.
Ah, waa Fan.
Fan sam la, ay mbokam yëpp seen fans la.
Waa Fass.
Ñoom xam nañ si dara.
Waaw, noonu la sa kàddu bu mujj rek.
Dara.
Kàddu bu mujj.
Waaw, di santaat tamit waa Cap TV bu baax a baax a baax. Di leen santaat bu baax.
Émission mbër bi
kii kan la. Waaw, di leen santaat bu baax, di leen ñaanal Yàlla affaire yi jëm si kanam. Waaw, loolu la ñuy ñaan. Waaw, di la sant yow tamit Oussou, yow champion nga, ancien gloire nga.
Waaw, gis nga de.
Waaw, di santaat gaa yëpp, di sant Khalifa, ñoom Mao, ñoom Thierno ak sama fans club bi, aw ma seen fay, di ko waxaat, ñoom ñoo waral lépp. Amaana fu ñuy dégg Paul ñoom ñoo tax.
Ñoom Asu, ñoom Khady, ñoom Jatu Ba, ñoom ñëpp maa leen di sant. Ndey Michel ak tamit waa Tio bi ak waa 100% Tio bi tamit. Keroog combat bi def nañ mobilisation bu garaaw ak sama waa écurie ñoom ñëpp, waa benn baraak, aw ma seen fay. Di santaat tamit sama papa bu baax ak sama yaay, dañ may ñaanal, di ma jàppale bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi santaat ñëpp.
Waaw, noonu la demee. Mbër bi kan la? Paul la woon ah.
Di sant tamit madame Xot.
Khalifa, Khalifa.
Waaw.
Khalifa, foog ma am lu ma ko laaj quoi. Bébé colonel ancien goulaar, foog ma am lu ma ko laaj.
Bu baax a baax a baax. Madame Xot jëndal na ma si ay bloc, moom tamit ak Amadou Xot jàpp nañ si bu baax a baax a baax. Waaw, aw ma seen fay ak Vie Dem, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Omar Yeya, ñoom ñëpp jàpp nañ si combat bi ba réussir na, macha Allah. Ak mère Oulay si tamit maa ngi koy sant bu baax a baax a baax ak Baro. Waaw, di sant ñëpp ak Baara Gaye tamit, gis naa enveloppe bi. Ok, di santaat tamit sama fans club bi ñëpp, aw ma seen fay bu baax a baax a baax.
Waaw, kii moom waa Yëmbal war nañ ko ràññee quoi. Waa Yëmbal waruñu ko laajte parce que def na fi ay jaloor yu bëree bëri. Kii mooy bébé colonel. Waaw, façon ndam lu ne am na ko fii. Tey moo ñëw ànd ak rakam di ko puus. Dégg ngeen rakam sànq li mu wax. Bébé colonel, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay Oussou, maa lay fay bu baax a baax.
Waaw, tey sa poulain lañ seet si woon, Paul.
Waaw Paul, avant tout maa ngi siyaar gaay yëpp, di bëggee gaay yëpp, di nuyu gaay yëpp, di nuyu waa Yëmbal, di nuyu waa Afia, di nuyu sama xarit yëpp, di nuyu waa ànd jàppale madame Xot, di siyaar gaay yëpp, di bëggee gaay yëpp. Maa lay fay Oussou.
Waaw, sa adversaire, sa poulain jóge si combat, gis nañ ñu mu bëree. Laaj naa ko ba xam consigne la bëree voilà, mais combat bi ni mu ko bëree.
Waaw, combat bi ni mu ko bëree, bëree na ko consigne et puis ak xelam quoi. Waaw, moom rek mën na liir combat am. Moom rek moom bu demee si géew dina xam li muy liir combat am te et puis neex naa yóbbu làmb daal. Waaw, lu ñu ko sant yëpp def na ko, wax dëgg Yàlla.
Waaw, mais comme que yow da nga yaa ko jiitu si làmb doon bëre, nga bàyyi ba pare nga ñëw di ko gunge. Pourtant Yëmbal bëri na ay mbër. Maanaam tey loo gis si Paul ba waral ñëw nga koy gunge, te ba nga koy gunge ba léegi macha Allah mu ngi am ay ndam.
Waaw, macha Allah, macha Allah, wax dëgg Yàlla moom wax dëgg Yàlla daf maa déggal daal, daf maa déggal. Et puis ba muy bëre dafa nekk booy bu ndaw sama kanam, ay ñoom magu ñoom baaba jaxal booy yëpp, mais dafa nekk booy boo xamante ni booy bu maanaam booy bu am yar daal, booy bu ma jox cër, booy bu ma jox cër. Fu ma romb daf ma doon bëgg, ma doon entraînement daf ma doon romb, xam nga, di ma nuyu des fois mu ànd ak man ñu dem entraînement ak colonel Sagna, xam nga. Yaakaar naa boobu ba léegi daal, waaw, boobu ba léegi daal maa ngi moom macha Allah. Man nag man maa ñëw carrément xool, ma ñëw pour jàppale ko daal. Waaw, mu nekk booy bu cool nag, waaw, nekk ndaanaan daal.
Léegi moom comme que yaa ngi koy jàppale di ko conseiller, mbaa bokkul si mbër yi nga xam ne da nga naan ko defal nii mu kii dëgër bopp affaire yooyu noonu, yaa ma gën a xam. Yëg succès affaire yooyu noonu.
Non, moom méttiwul moom wax dëgg Yàlla yëgul succès. Xam nga nit moom ak nit ku ne, xam nga nit moom ak maanaam nit ku ne ak nu nga mel rek. Moom boo gisee moom amul benn problème. Waaw, gars yi sax naan Paul maanaam yoru jikko mbër parce que moom téye na dal na. Xam nga, téye na dal na, nekkul mbër yu nekk pëcc pëcc pëcc. Moom dafa tey dal et puis da neex a yóbbu làmb et puis tey waaw, et puis tey dégg conseil nag. Mais gars yi bu ñu xamul dañ koy dëkkal foo xam ne dëkku fa. Waaw, parce que moom complexe la. Waaw, moom boo ko xoolee sax doxinam ak dugg géew sax complexe la. Waaw, mais gars yi comprendre nañu, damaa bëgg ñu ñëw jàppale ko, xam ne moom ñëpp la amal jàmm, mbër yëpp la amal jàmm. Nit ki nag, nit ku ne ak noo mel daal, mais moom nii la mel. Waaw, nii la ko Yàlla bindee. Damaa bëgg gars yi xam ni Paul amul succès. Man bu amoon succès, billaay wala du ma ànd ak moom. Waaw, yaru na nag, nit ku ne ak nu nga mel daal. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Dégg naa yow sa génération ñi nga doon làmbandool fii, yéen ñëpp succès moo leen yàqal.
Waaw, noonu la fa demee nag. Waaw, seen génération moom bu njëkk moom dañaa teel am succès moom, wax dëgg Yàlla teel am succès.
Teel am tur.
Waaw, teel am tur nag bu njëkk
Mais t-shirt bi nga sol, Paul, bëgg naa ñu wax si de. Joxal ma ko micro bi.
Waaw, aussi t-shirt bi dama doon xaar Waaw, dama doon xaar Xalifa wàccee rek.
bu baax.
Kii sama xarit la. Waaw, kii sama xarit la, Baye Saliou Niang. Dafa wàññeeku daaw jéeg, di ko ñaanal Yàlla fu mu tëdd gënal ko fu mu jógee. Sama xarit la, ñoo daan ànd mbapat, di ànd fu ne ba ni mu feebaree tombee may bëree Tëngéej mag kat faar ñëw na ba fii na ma xarit dama feebar, yëkkati xaalis jox ma. Xam nga sama xol moo tooy nag, barki Yàlla, yëkkati xaalis jox ma ne ma dama feebar, ma dem Yàlla may ma ndam ci ginnaaw loolu ma am mu décédé. Waaw, bi may bëree building tamit ma defal ko hommage, hommage bi jàll macha Allah. Bii bi may bëree kii la kat kii bu mujj bi nii, combat bu mujj bi ak.
Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Ku baax la woon. Di ko ñaanal Yàlla daal fa mu tëdd gënal ko fi mu jógee. Waaw, Baye Saliou Niang.
Bébé Colonel, làmb dafa métti ah.
Ñu ngi lay may nga gërëm ñu jàpp si làmbu jeeg ñooñu, parce que gis nañ ñu ngi siy daj.
Waaw.
Sa kàddu bu mujj quoi.
Waaw, sama kàddu mujj moom mooy leen rek di santaat madame Hott, di ko sant bu baax a baax a baax a baax, parce que dafa jàpp si combat bu baax a baax a baax. Jënd na ñaari bolok, jox na Paul xaalis bu bëri. Wax dëgg Yàlla, combat bi moom non, waaw, non, waaw, non stress daal. Combat am da cee jàpp bu baax a baax a baax a baax nag, di ko santaat, di ko gërëm, di ko wax mu gën a góorgóorlu, xam ni yëmbal nii la daal. Waaw, xam ni moom kenn gañewul Afia, moom moo gañe Afia. Moom madame Hott si boppam moom moo gañe Afia, kenn gañewul Afia. Moo fi def lu nekk, def na lu nekk. Wax dëgg Yàlla, daara yeeg yëpp joxe na fi xaalis. Xam nga Baye Fall jox na leen xaalis, def na fi, maye na fi ay camion suuf, lépp sama loxo la tegu te lépp laa def. Wax dëgg Yàlla, moom dëgg la, amaana Paul la njëkk a jàppale, mais xam nga gars yi ñoom mooy loolu noonu. Ba mu jàppalee Paul, gars yi sax ñuy wax naan ay waaw, làmb affaire caaxaan, affaire caaxaan. Mun naa wax ni madame Hott, Paul moo bu, maanaam Paul moo bu bunt bi, Paul moo bu bunt bi. Moo tax gars yi dañuy, moo tax madame Hott bu demee tey bay defal daara, bay defal daayira, waaw, ma xool bay joxe daara xaalis, ay ñoom Baye Fall yi xaalis, à grâce à Paul la. Dëgg neexul, parce que man dëgg laay wax, damaa bëgg gars yëpp nañ ko ñëw jàppale ko, soutenir ko, jàppal Paul, xam ne Paul seen doom la, ñu jàppale ko bu baax a baax a baax. May nuyu nag ku mel ni ñoom Bàcc Fall ak ku mel ni ñoom Thierno ak ñoom Assou, ñoom Khady ak sin sama rakk bee Koddu, sama grand, sama ñëpp. Maa ngi nuyu sama rakk yëpp, di nuyu ñoom Ndeye Michel Omaria, di nuyu ñëpp daal. Mère Bara Gueye tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, jot naa enveloppe bi, mais enveloppe bi ma xamal ko nag, maa ngi dégg ay rumeur ñu naan dafa maa jox 50 000, ma daw ma lekk ak waaw, dafa maa jox 50 000, ma daw ak 50 000 yi, mu woo ma audience, moo tax ñëw ma. Paul ngi nii, dama bàyyi ma fenn. Enveloppe bi sax gisuma ko. Enveloppe benn femme la ko jox, femme bi jox ko kan la ko jox? Mami la ko jox, mami la ko jox. Bara Gueye maa ngi moom ñoo far. Bara Gueye sama grand frère la, sama grand frère la. Ndam li mu am Yàlla na ko jik, Yàlla na ko jik, Yàlla na ko jik. Bara Gueye mën na nekk lu nekk, mën na nekk président, mën na lu nekk. Amaana nag maa ngi moom jotewuñ dara daal, jotewuñ dara, amuñu benn problème. Mais xam nga gars yi, xam nga rek wooyee ñooy dugg seen diggante maa ngi moom, mais amuñu benn problème. May gërëmaat madame Hott, mention spéciale, di gërëmaat ay sarakam bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, loolu rek la, di leen gërëm bu baax, di leen encouragé bu baax a baax, ñu gën a góorgóorlu. Madame Hott, ma lay xamal ne yaay borom Afia, kenn gañewul Afia. Yow karama yaa jug def Afia ba nga moom Afia. Ma lay wax nga gën a góorgóorlu, nga gën a jàpp. Di nuyuwaat monsieur le ministre Amadou Hott. Wasalaam.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ah seen émission làmb mbër bi kan la mi ngi noonu ah fii si Cap TV. Di wax ngeen abonné, partagé, commentaire leen bu baax a baax. Tey Paul lañ seet si woon, dañuy bàyyi beneen yoon ñu dem beneen koñ ak beneen mbër. Suñ fa egsee ñu wax leen mbër bi kan la, mooy présenté boppam. Aca gaay.